أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltiin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaay Wayefal Tazawud, muy jotaay bi nga xam ne dañ ciy amal ay bind ak i jàng ci téere bii di Tazawudu Sigaar. Mbokk yi, ñu ngi woon ci melokaani suñ borom yi nga xam ne dafa séddali ko ñetti xaaj: melokaan yi war ci moom, ak melokaan yi jomb ci moom, ak melokaan yi dagan ci moom. Mbokk yi, ñu ngi doon wax ba àgg ci Yàlla, ba toll ci Yàlla ak wéetaayam gi nga xam ne dafa wéet ci jëmmam ak ci melokaanam ak ci ay jëfam. Mbokk yi, ñu ngi continuer. Mu ne: wa qudratun maa iradatin lahu wajaba taabudanhu wal tujillahu. Mu ne wa qudratun, kàttan, maa iradatin, ànd ak coobare, wajabata, war nañ ñoom ñaar, lahu, ñeel ko. Ubudanhu, kon jaamu ko, waltujillahu, ta nga màggal ko. Kon Yàlla am kàttan, kàttan goo xam ne dara du ko të, ak itam mu am coobare gu tol ne, coobare mooy sañ-sañ boo xam ne lu ko neex def te kenn du ne ko déet, wala boo ko defee woon nii, wala boo ko defee woon naa. Yooyu yépp Yàlla subhaanahu wa taala dafa war ci moom mu am ko. Kàttan gu tëlewul dara ak coobare goo xam ne day am sañ-sañu lu ko neex def te kenn du ne ko defee ko nii wala defee ko naa, loola dafa war ci moom. Kon yow jaam bi nga xam ne nag da nga féetewoo néew doole, féetewoo ñàkk sañ-sañ, nga la waaye na nga jaamu buur bi nga xam ne, na nga jaamu buur bi nga xam ne moo am doole, am sañ-sañ. Mu ne: ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat li dil bashar. Mu ne ilmun, xam-xam, xayaatun, dund, maa sam'in, ànd ak dégg, wa basar, ak gis, maa kalaamin, ànd ak wax, wajabat, war nañ, li dil bashari, ñeel borom mbindeef yi. Xam-xam boo xam ne du réere lenn, akuk dund goo xam ne amul fu mu commencé te du am fu muy yam, te wuute lool, wuute lool ak dunduk mbindeef, loola itam dafa war ci Yàlla. Waaye itam dégg dafa war ci Yàlla, gis dafa war ci Yàlla, wax dafa war ci Yàlla. Kon mbokk yi, yii mooy Yàlla am na jumtukaay yi, waaye nag léeg-léeg jumtukaay dees na ko am ba noppi ñàkk koo jëfandikoo. Mu ñëw nag ci jëfandikoo jumtukaay yi. Waaw, kon lim ne ilmun xayaatun maa sam'in wa ba déggal lim ne wa qudratun maa iradatin lahu wajaba taabudanhu wal tujillahu, ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat li dil bashar. Yooyu mooy Yàlla war na ci moom mu am kàttan, am sañ-sañ, am xam-xam, amuk dund, am dégg, am gis, am wax. Waaye nag am dara tekkiwul ne force dinga ko jëfandikoo. Gis nga ku jëndub oto gaare ko ba màgget te musu koo dawal 1 mètre. Gis nga ku jënd yére denc ko ba jinax yi ñëw yàq ko wala max yàq ko te musu koo sol. Waaye yii nag Yàlla da ko am ba noppi di ko jëfandikoo. Jëfandikoo gi nag la sëriñ bi wax fii. Moo tax mu ne: wa kawnu rabbina taala qadira xayra muridin laa yazaalu shaakira wa aaliman xayyan samian wahaba wa kawnuhu xayra basirin wajaba wa mutakalliman hadaaka allahu bi yumni laa ilaha illa allahu. Mu ne wa kawnu rabbina, ak nekkuk suñu boroom ga, taala, kawe na, qaadira, di aji àttan, xayra muridin, di ngën ji aji nammu, laa yazaalu, du dañ moom Yàlla, shaakira, di aji yayoo cant. Shaakira, di aji yayoo cant. Moom ngeen di wax naan shaakira, di aji santu, di aji santu, muy ko yayoo sant. Bon, mu daal ne Wa aaliman, tey aji xam, xayyan, tey aji dund, samian, di aji dégg, wahaba, maye na. Wa kawnuhu, akuk nekkam, xayra basirin, di ngën ji aji gis, wajaba, war na. Wa mutakalliman, tey aji wax, hadaaka, Yàlla na gindi la, hadaaka, Yàlla na gindi la, Allahu, Yàlla. Wala nga ne boog hadaaka Allahu, Yàlla na la Yàlla gindi, hadaaka Allahu, Yàlla na la Yàlla gindi, bi yum ni laa ilaha illa Allahu, ci barkeb laa ilaha illa Allah. Nee na kon yii ma waxoon, Yàlla subhaanahu wa taala da ko war a jëfandikoo. Muy lan? Yàlla dafa war a jëfandikoo kàttanam gi, waaye wërta am kàttan ba noppi di dox doxiinu kutale, loola moom déedéet. Ba léegi itam Yàlla dafa war a jëfandikoo coobareem gi, waaye wërta am sañ-sañ ba noppi kaneen di ko forcer dara, wala kaneen di ko manipuler, wala kaneen di exercer ay pouvoir ci biir pouvoir am, déedéet. Ak la daat, Yàlla dafa war a jëfandikoo xam-xamam bi, waaye Yàlla wërta am xam-xam ba noppi, warul ci moom mu am xam-xam ba noppi di jëf-jëfiinu kuréer wala muy dox doxiinu kuréer. Yàlla itam dafa war a jëfandikoo dundam gi, wërta amul dund ba noppi di jëf-jëfiinu ku faatu. Yàlla dafa war a jëfandikoo déggam gi, kon warta amuk dégg ba noppi di jëf-jëfiinu ku tax. Yàlla dafa war a jëfandikoo itam gisam gi, kon warta amuk gis, maanaam bu doon kuy ami nopp la, doonte Yàlla du kuy ami nopp, wërta doon daal ku am jumtukaayu dégg ba noppi di mel ne di mel ne ku tëx. Wërta am jumtukaayu dégg ba noppi di mel ne ku tëx. Wa basor, Yàlla dafa war a jëfandikoo gisam gi, kon wërta amuk gis ba noppi di jëf-jëfiinu ku silmaxa. Waaye itam akuk wax, Yàlla waxukaayam gi da ko war a jëfandikoo, kon wërta am jumtukaayu wax ba noppi di jëf-jëfiinu ku lu wala ku muuma. Kon yii dafa war. Kon yow miy jàng téere bi, Yàlla na la Yàlla gindi, teg la ci yoonu mbaax ci barke laa ilaha illa Allah. Kon mbokk yi, bu ngeen di xool, sëriñ bi tudd na fii 20 melo, 20 melokaan yoo xam ne dafa war ci Yàlla subhanahu wa taala. 20 melokaan yi nga xam ne daal war na nekk ci Yàlla, moom la sëriñ bi tudd. Benn bi mooy wujud, muy am. Ñaareel bi mooy xidam, muy jiitu. Ñetteel bi mooy baqa, muy moo fiy des bu ñëpp demee. Ñeenteel bi mooy muxaalafa lil bariya, muy bokkut ak mbindéef fii dara. Juróomeel bi mooy du ghinan bi nafsihi, soxlaalul kenn dara, am na lu ko doy. Kooku mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi mooy waxdaaniya, muy kenn la ci melokaan beeg jëmmu jeeg jëf jeeg yépp, mooy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñetteel bi mooy kàttan. Juróom-ñeenteel bi mooy coobare. Fukkeel bi mooy xam-xam. 11eel bi mooy dund. 12eel bi mooy gis. 13eel bi mooy dégg. 14eel bi mooy wax. 15eel bi mooy jëfe kàttan. 16eel bi mooy jëfe coobare. 17eel bi mooy jëfe xam-xam. 18eel bi mooy jëfandikoo dégg gi. 19eel bi mooy jëfandikoo gis gi. 20eel bi mooy jëfandikoo wax ji. Kon 20 melokaan yi dafa war ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di tàggu bu baax, di leen wax ngeen ñëw bu baax abonné wu ci suñu chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di seetaan suñu vidéo yi, di ko commenter, di ko aimer ak di ko xamleeg mbokk yi, ndax ay jàngale rek moo ci nekk, te yaatal moom daara la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.